Toog, non, baal ma toog, baal ma toog, maa la ko ñaan. Nii baax na, du yàgg. Ñoo ngi jéggalu. Baal nañ la. Gis ngeen ba tey ñu ngi leen daal di nuyuwaat rek, di leen sargal, yéen ñi nga xam ne internautes yi, yéen a ngi doon suivre en direct Bambey TV. Gis ngeen ginnaaw bi ñu leen jëlalee décor boobu nga xam ne taalibe Serigne Cheikh Ndigal Sène yi jaamu sëñ Ismaïla Diouf daal di nañ koy def pour bégal seen sang bi, mu daal di génn nag daal di yëkkati kàddu yi am solo yooyu ci ñi nga xam ne ñoo àndandoo ñoom ñëpp daal di liggéey liggéey boobu, daal di joxe ay seede ci ki nga xam ne mu ngi suñu wet ñu toog ak moom, muy Serigne Bara Sène. Serigne Bara Sène bu sëñ Cheikh Ndigal Sène, dañ koy nuyu rek sëñ bi, di ko ziar, di ñaanal Yàlla guddal fan bi, waaye tamit wéral cër yi bu baax. Sëñ bi, nga nekk tout tànk ci sëñ Cheikh Ndigal Sène, mu daal di toog léegi am seede yu mu seede ci yow. Sëñ bi, ginnaaw boo nuyoo ba pare, lan nga yëg bi sa waajur seede lool ci yow?
Auzu billahi mina seytaan rajim, wa inni auzu bika wa zurriyataha mina seytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin, rabbi auzu bika an yahdurun. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, xayra xalqillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jërëjëfati Serigne Touba Xaadimu Rasul, jaraw lak Maam Cheikh Fall Babul Muridin. Jërëjëfati Cheikh Ismaïla Diouf Nurullah, jaraw lak jarama Serigne Cheikh Ndigal Sène Rijalullah. Soxna si, ñi ngi leen di fay nuyoo, di am mbégte ak kontante toog ci seen plateau bi nga xamante ni yéen waa Bambey TV ak seen média yi ngeen àndal, fa tabarakallah, ñëw ci gàmmu gi nga xamante ni ren gi mooy 27e édition, Serigne Cheikh Ndigal Sène am ko ndigal ci sëñ Ismaïla, mu di ko fi célébrer chaque at. Fa tabarakallah, ngeen ñëw ci taxaw ci taxawaay ju ama am solo, nga xamante ne ñun taalibe yi ak ñi ñuy woowee doomu sëñ Cheikh Ndigal, ndax ñun bëgguñoo doon doom, dañoo bëgg a doon taalibe rek. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci satisfaction totale boo xamante ni mbégte la gu jéggi dayo, goo xamante ni day ànd ak ay ñaan pour ngeen dem ba télé bu ñuy dégg ci dëkk bi rek, ngeen dem ba romb ko fuuf ci kattanu Yàlla, ci barke Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ndax nit ki amoo kudul ki la yëg, te yëg ngeen nu, jël ngeen seen lépp, wax dëgg Yàlla, jébal ko Serigne Cheikh Ndigal Sène ak njabootam. Kon ñun ñii di njabootu Serigne bi itam, du ñu def lu dul jël suñuy ñaan ak suñu bëgg ak suñuy kaaraange jox leen ko, di leen ci ñaanal Yàlla defal leen ko ci barke Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ma ñëw rek ci sa question bi nga posé ne Serigne bi kaddu yim fi yëkkati léegi jëmale ko ci suñu jëmm ji, mu doon ay kaddu yu ngërëm, ay kaddu yu cant. Loolu bu ko sëriñ bi defee yàgg na ci, ndax li tax yàgg na ci mooy ba ñu xamee suñu càmmoñ ak suñu ndeyjoor ba tey, sakkuwuñu lenn lu dul lu mën a tax mu bég, lu mën a tax mu kontaan ci lépp loo xamante ne suñu doole mën nañu ko may, waaye itam lépp loo xamante ne suñuy moyen may nañu ko, liggéeyal ko rek lañ jox bopp. Xooluñu lenn, bëgguñu lenn ku dul sëñ Cheikh Ndigal. Joxuñu kenn bopp it ku dul sëñ Cheikh Ndigal. Waaye ginnaaw bi ñu defee loolu itam, liggéeyal ko rek mooy suñu objectif, te itam ci la ñuy xëy, ci la ñuy gontu. Moo tax kaddu yi ngeen fi dégg léegi, ngeen déggati ko, fa tabaarakallaa, mu doon kaddu yoo xamante ni day neex ci xol. Ndax waxuma sax koo xamante ne sab sëriñ la, waaye sa waajur rek am na kaddu yoo xamante ne bu ko waxee ci yow day dal xel, waaye itam day neex ci xol, rawatina ki nga xamante ne dalaa féete ci cëru wayjur, waaye itam nga jël wayjur googu jënde ko ak taalibe, ba nga xamante ne sa digganteeg moom wayjur ak doom doxatu ci, waaye taalibe ak sëriñam moo ciy dox. Kon nag la taalibe bu jëfal sëriñam ba mu gërëm ko di yëg rek, loolu rek lañ ci yëg, muy mbégte ak kontaante ak gën a takkaat suñu ndigg, fas yéene ko di liggéeyal ba keroog ñuy wuy ji Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yal na yéex ak képp koo xamante ni ànd naa kook moom, soxna si.
Kontaan nañ comme niñ leen ko doon waxee. Kii ngeen gis nii mu bokk ci ñi nga xamante ne nii ci tout tànku sëñ Cheikh Ndigal Sène la bokk, ñu gën ko xamee ci sëñ Baara. Gis nañ ko boobu ba tey, macha Allah, mu ngi nekk ci organisation bi et tout, mu ngi assister yëpp di jàppale waajuram comme ni mu ko waxee. Kon mu ngi taxawee tànk taalibe. Sëñ bi, xanaa nga sànniwaat ñu ñaan rek, comme que seede yi moom du ñu doyal ci nga di ñu ñaanal, comme loo fekkee rek Yàlla teg ci loxo, nga daal di ñuy ñaanal Bambey TV tamit Yàlla teg ci loxo.
Waaw, loolu moom dañ leen di bàyyeek fi mbir mi gën a gaawee rek, ndax tubaab daa wax ne seul le travail paye, te ku liggéey war a fayeeku mooy yéen. Liggéeyal ngeen ku mat a liggéeyal, liggéeyal ngeen it ku am pay. Kooku mooy kan? Serigne Cheikh Ndigal Sène mi nga xamante ni dafa liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf ba mu ne ko sëñ Cheikh Ndigal, ku la gisati ci weeru koor yaramam araam na sawara. Mu dellu di ko liggéeyal ba mu ne ko Serigne Cheikh Ndigal Sène, waxatuma weeru koor waaye ku la gisati rek yaramam araam na sawara. Mu dem ba ci yàgg mu ne ko ku la gisati gis ñi nga meññ te nga gërëm leen yaramam araam na sawara. Mu dem ba ci yàgg mu liggéeyal ko juma, jox ko caabi yi, liggéeyal ko ay kër, jox ko caabi yi, boole ko addiya gu am solo. Mu ne ko sëñ Cheikh Ndigal, ni nga ma bëggee, ni nga ma toppee, ni nga jële sa lépp jox ma ko, loolu day tax na bis ni ki tey maa ngi lay seereel ni yëg nga ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek mas naa am ngërëmal, te itam maa ngi gën a jaayantewaat sama digganteeg yow, di la xamal ni yow mi ma doon liggéeyal ba mën a egg ci Yàlla rek dootuma la bàyyi ba ilaa yawmal xiyaamatil akbar. Kooku laa leen di bàyyil yéen waa Bambey TV, kooku gën a faj seen aajo ba fu ngeen bëgg a àgg rek ngeen àgg fa. Waaye nag mënumaa ñàkk a wax ci ñi nga xamante ne ñoo topp sama ginnaaw, ndax Njàmbur fii defe naa ne dem naa ba nga xamante ni ndigal rek moo ma fi indi, wala boog événement bu mel nii. Loolu lépp lan moo ko tax? Takk sama ndigg fii, bërëb bu rafet laa fi amoon, waaye 2012 laa takk sama ndigg, xam ne neex-neex gii ne ci kër sëñ bi bu ma ko toppee li ma bëgg dëgg duma ko am. Ma tëj kër gi, tëj télévision yi, tëj confort bi fi nekkoon, ne mot dugg Casamance, toj ko ba foofu. Tey boo ñëwee ci sama dal, buñ la ne mbooloo mi mépp ci Casamance la jóge, da nga koy weddi. Foofu diine ja taxaw fa, waaye itam ñëpp doon ay taalibe sëñ Cheikh Ndigal di ko liggéeyal. Ñu dugg Njaareem. Njaareem defe naa boo ñëwee ci dal ba suba da ngay defee ne ñëpp Njaareem lañ jóge. Foofu itam jawriñu ñi ma seexal ñëpp muy Serigne Malick Ngom, ñi ngi koy nuyu au passage, moom itam foofu moo fa doon cheikh. Waaye itam ñu jóge foofu itam dugg Ndakaaru. Ndakaaru defe naa ni li dale ci Laañaar ba fii nga xamante ne mooy Njàmbur Siin, ci jamono jii may wax ak yow, kaar yi jóge nañ Ndakaaru fas yéene def ay cortège yu bëree bëri ut si Cheikh Mouhamadou Lamine, muy man mi toog mii liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène ba mu ne ko sëñ Baara yaay ki liggéeyloo jaam ñi. Waaye itam gaa ñi nag di ma tooñe sëñ Baara général. Général nag foo ko déggee rek mooy ki nga xamante ni dafa laq ngërëm ci liggéey gi nga xamante ni moom lay liggéey ci domaine bi mu nekk, moo xam muy domaine u armée wala lu manti doon. Waaye lii ñu nekk di liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal Sène itam permettre nañ ñu dem ba di ñu ci dakkantale ab généralu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Waaye itam yemuñu Ndakaaru, Italie ñëpp presque defe naa ne ku fa dib doomu séeréer tey yaa ngi sama ginnaaw. Boo demee Turquie kasaalika, nga dem Brésil kasaalika, nga dem France kasaalika, nga dem Italie kasaalika. Kon nag defe naa ne Serigne Bara day far doon Serigne Bara international, nga xamante ne nag loolu lépp ci liggéeyal Serigne bi lañ ko jëlee. Kon ñooñu nag maa ngi leen di gërëm, di leen di sant, di leen di ñaanal yokkute gu sax dàkk zahiran wa baatinan, soxna si. Waaw, incha Allah, incha Allah. Waaw, loolu moom mbégte lañ ciy am, ndax ñun it comme ni gamu gii di amee fii ci Njàmbur Siin, sëriñ bi may nañ ñu chaque at dañ koy defal cant foofee ca Ndakaaru, te defe naa ne cant gi dem na ba jéggi dayoo, ndax boo fa ñëwee moom Ndakaaru day jax lool. Waaye itam doomu séeréer yi ñëpp dañuy yendoo sant sëñ Cheikh Ndigal, fanaane sant sëñ Cheikh Ndigal ba bët set. Ndax nag ku santul nit boo santee Yàlla bëggul. Man lam yashkura naasa lam yashkura Allah. Yàlla nee na képp ku santul Yàlla, képp ku santul doomu aadama, man Yàlla boo ma santee bëgguma, ndax lépp lu ma defal doomu aadama rek dama koo jaaral ci loxol meneenum doomu aadama. Waaye ci kaw loolu itam bokk na ci li ñuy gën a sant sëñ Cheikh Ndigal mooy maanaam tàggat gi nga xamante ne def ñu ko tàggat ci diine, nampatal ñu ci ba nga xamante ne amul kenn ku ñu mën a jam baaram.
Kenn mënuñoo duut baaram. Ñun dañuy jàpp di julli, di woor, di nat asaka, di aji Màkka. Man mii di wax ak yow, aji naa Màkka ba ñëw, c'était en 2018. Boo demee sama kër Ndakaaru, def naa ko cinquième étage, teg jumaa ci kaw, sooroor ya joxoñ. Chaque waxtu nodd gaa ngi jib. Te feneen fu ma taxawal ab daara it, loolu rek moo fa nekk. Te fan yi bu ci Yàlla àndee, joyin sëriñ bi jox nañu fa ndigal ñu war faa def ay daara yu bees yoo xamante ne lépp ci alxuraan ak jaamu Yàlla ci la ñuy nekk. Loolu nag boo ko tënkee dalay yóbbu rek ci laaya bi Yàlla di wax ne wa ma xalaqtul jinn wal ins illa liya'buduni wa ma uridu min risqin wa ma uridu an yutimuni inna Allaha huwa razaqun sul quwwatil matin. Tubaab ni: j'ai créé les hommes et les djinns pour qu'ils m'obéissent, mais pas pour qu'ils me donnent de la fortune ou qu'ils me donnent en masse, puisque Allah est l'omnipotent et l'omnipulant. Yàlla bindul nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ko, ngir ñu jaamu ko rek moo tax Yàlla bind leen. Kon nag loolu buñ ci sëñ Cheikh Ndigal tàggatee ba nampatal ñu ci, dañuy delloo bég ci ñoom, delloo kontaan ci moom. Fii koo fi gis jàpp, julli, woor, nat asaka, aji Maaka, joxe addiya rek, moom rek ci la nekk. Te Serigne Touba tënk na ko ne Tuuba li abdin muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi hubin aw bi adiyaat. Ci loolu nag lañu Serigne Cheikh Ndigal saxal. May moytuloo gaa yi nag ci aw bi waxin, aw bi xoolin, aw bi mbuqee, aw bi siis, aw bi ñaaw, aw bi xesew, aw bi dof, aw bi yaafus. Ndax loolu ku ci nekk moom defe naa ne njëriñ moom dana la sori lool, soxna si.
Jaajëfal nañ ko.
Waaw.
Wax naa ko benn jour sëñ bi, doo dox jamais, jamais, jamais de la vie ba gis ab taalibe muy nekk ci loo xamante ni lu naqari Yàlla. Bambey la ñu nekk, seede boobu dama koy wax ne doo dox ba yem ci ab Baay Faal muy def neneen.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kii sëñ Cheikh Ndigal la.
Dëgg la.
Man gisuma ko.
Dëgg la.
Waxuma amul, waaye man gisuma ko.
Dëgg la, dëgg la, amul sax.
Waaw.
Waaw, maanaam Loolu li ma ciy tënk rek mooy li ma waxoon léegi ak semu.
kuy dox dina gis.
Boo gisee taalibe yi sëriñ bi bëgguñu caaxaan, duñu fen, duñu naan sangara, duñu tux, duñu njaaloo, duñu def dara. Lépp ci sëriñ bi lañ ko royee rek. Sëñ bi da di ku am fulla, di ku am fayda, di ku ñàkk caaxaan, di ku ragal Yàlla, di ko xamante ne léppam da ko jox Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, léppam da ko jox Cheikh Ismaïla Diouf Nurullah. Waaye itam ci loolu la tàggat ay doomam, ci loolu la tàggat ay jëwriñam, ci loolu la tàggat ay cheikham, ci loolu la tàggat ay taalibeem. Ndax ki nga xamante ne day taxaw di naan képp kuy mooy Yàlla, pour ma résumer ko rek ndax comme temps bi xat na, képp kuy mooy Yàlla ak façon moyinu Yàlla gooy mooy Yàlla, yow kooku yaa ma jàpp, waaye man sëñ Cheikh Ndigal jàpp ma la. Man daal jaamu Yàlla, ragal Yàlla, weetal Yàlla, liggéeyal sëriñ bi, loolu rek laa fi nekk man sëñ Cheikh Ndigal. Te suñu yoon wi mënutoon a ñàkk ku gëm ni Sëriñ Touba defar na fi, gëm ni Nabil Moussa defar na fi, gëm ne yeneen yonent bi defar nañ fi, gëm ne yeneen waliyu Yàlla yi defar nañ fi, nga xam ne nag Yàlla it mënutoon a ñàkk a yónni ci doomu séeréer yi ab séeréer buy wax ak ñoom seeni làkk. Ndax loolu alxuraan a ko wax: wa ma arsalna min rasulin ila bilisaanil qawmihi li yubayyina lahum fa yudillahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al azizul hakim. Yàlla nee na xeet bu nekk man Yàlla danaa ca yónni kuy wax ak ñoom seeni làkk. En chaque communauté un messager, leur que leur messager, mais en vain tous se décidant en équité entre eux, mais ils ne furent point laissés. Kon nag ñun dañuy gën a santaat Yàlla, gën koo gërëmaat. Waaye it Serigne Touba mi nga xamante ne moo waxoon ne danaa ñëw ci ngóor ak jigaan, dañ koy dolee santaat, doli di ko gërëmaat, doli di ko gën a bëgg. Ndax nag danaa ñëw ci ngóor ak jigaan, loolu moom foo ko déggee rek defe naa ne da ngay xam ne séeréer moo tax Serigne Touba di wax. Te sëñ Moussa Ka daa waxoon ni ca jamono boobu kenn xamul ni doomu séeréer dana masa doon lii. Mu bind ci téereem ni li dale fii ba siin gelwaar yama fa seen yabu di juuf yabu di seen kaay leen wuy ji Ahmadul Mbakke yu. Kon bu ñu ñëwee ba 84 sëñ Ismaïla feeñ def lii ci xeetu séeréer, kuy weddi da ngaa xamul rek, wala nga siis, wala nga soxor, wala nga bëgg a bokk te mënoo bokk, sa xol di xesen, loolu rek moo fi nekk. Waaye sëñ Cheikh Ndigal moom ak sëñ Ismaïla jël nañ ndam li fa tabaarakallah.
Xam naa sëñ bi dinañ daal di ñëw ci makkaan wa rek, daal di waxtaan ak mbokku taalibe yi foofu gën a yaatal. Jaajëfal nañ la bu baax ci disponibilité bi. Gis ngeen ba tey jeexagul, Bambey TV dina continuer ay plateau yu spécial yëpp mu amal ko ci gàmmu gi rek. Xanaa ñu daal di dékk ñaan rek jaare fa tëj plateau bi.
Waaw.